Bokk jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Moo ngi leen di soññi, di soññi sunu bopp ci jaamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne dañoo bind ngir nu jaamu ko. Nu góorgóorlu ci jaamu ko, ci jëfandikoo ay ndigalam kéemtalaay suñ kàttan, te bàyyi ay tereem. Yal na nu ci kàttanal te tawfeexal nu ci. Ci des, mbokk yi, mooy mu delloo si sunu xel ci xool sunu doxiin ba xam ci yoon wan la tege ak fan la jëm. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk, li nga bëgg mooy tege ci yoonu jub wi lay jëme fa nga bëgg. Ba ñun ñëpp dañ koy ñaan waxtu wu ne, waxtu wu nekk, ihdina siraatal mustaqim. Bis bi set da nga ko wax ay yoon yi yoon yi yoon yu ëpp juróomi yoon yi nga koy wax ci julli yi ak naafile yi. Ay yoon da nga ko wax ihdina siraatal mustaqim, sama Boroom teg ma ci yoon sa yoon wu jub wi. Bëgg ko ba di ko ñaan waxtu wu nekk, bis bi set, ay yoon yi yoon yi yoon. Yoonu jub yi nga xam ne ña ca tege ñooy ña nga xam ne ñoo nga jëme ci këru xéwal ga. Yoon wu jub yi nga xam ni wuute naa ko waña nga mere jaar, wuute naa ko waña réer jaar, bis bu set nga di ko ñaan ay yoon yi yoon yi yoon. Kon wane ne loolu nga bëgg. Loolu noo koy amee? Ñun la boo ko bëggee am, jëmm ngi nii koo xam ne moom laa Yàlla yónni, teg ko sa kanam, roy ko. Soo ko royee rek am loolu. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Boo royee ñeel, defal naa leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen roy waay bu rafet. Boo ko royee rek tege ci siraatal mustaqim boobu nga bëgg, te siraatal mustaqim moo lay jëme te fa nga bëgg. Loolu lam xam waxtu wu nekk nu du ko bëgg. Xam ko nag ba di ko bëgg ak ñaan, mel ne da nga xamul fi ngay jaar ba am ko, ñu won la yoon wa ba nga teg bët ca la ca mën a tege, ndax yow tege nga ci wala déet. Nan delloo si sunu xel ci loolu, ndax noo ngi ci yoon, noo ngi ci li ñuy jubale ci yoon siraatal mustaqim, ndax tege nañ ci wala tege wuñ ci. Bu fekkee da nga ne xamoo rasulillahi te xamoo ay waxam, kon nga xam ñi ko roy ba mel ni moom. Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi ko roy ba mel ni moom, ndeem am na ci ku mel ni moom. Kooku dafa bind bàyyi fi, formé ay nit bàyyi fi, kenn du am layu gisuma ko, kenn du am layu xaw ma ko. Ndax nee na jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba. Kooku kenn mënta layoo moom. Jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba. Aw lay amut. Mbind maa ngi nii, boo yëree rek xam siraatal mustaqim. Doomam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon, ñoom ñëpp ci siraatal mustaqim la ñu tege woon, di ay royukaay yu jub, ba ci kii ci mujj muy Cheikh na Cheikh Salih ibnu Cheikh al Khadim. Li ëpp ci mbooloo mi xam ko, muy koo xam ne ku ko roy jub. Kooku bu nu wonee ginnaaw, bàyyi nañ fi ay jeexit de, bàyyi nañ fi ay jeexit yoo xam ne ña nga tege ci yoon woowu. Jëmm ji fi jóge bi si ki tey ci la bokk. Royukaay la woon boo xam ne ku ko roy jub. Amul woon benn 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 yitte ci àdduna budul liggéey ak jaamu Yàlla. Waxtu wu nekk ma nga ci àll ba. Kër gi ma am ci dëkk bi, kër gu yemamaay la goo xam ne kër yi ko gën ci dëkk bi moo ëpp yim fi gën. Waaye boo demee ca àll ba, fekk fa mu def fa ay kër yoo xam ni kër gu ne mel, yu ne mel amul ci dëkk wala bëriwul. Loolu wane ni àll ba ak liggéey rek ko ñor. Noor fa nag ba bi mu tëlee, ba bi mu néewee doole, teewul ma nga ca àll ba. Ba bi mu wéradee, teewul ma nga ca àll ba, ba sunu Borom moomee ko fa. Kon kooku royukaay la boo xam ni ku ko roy jub. Kon maa ni bokk yi, aw lay amut. Nan roy ñi nga xam ni soo leen royee tege ci yoon wi nga bëgg muy siraatal mustaqim.
Ci siraat ñaari yoon rek ke am, ñaari yoon dong nga am. Yoon wi nga xam ni moo lay jëmee fa nga bëgg muy siraatal mustaqim, yoon ak yoon wa nga xam ni moo lay jëmee fa nga bëggul, wal iyaazu billah. Wu ci nekk am na kilifa. Wi nga bëgg muy wi lay jëmee ci siraatal mustaqim, nee nañ leen royukaay baa nga nee roy ko. Mbokk yi, ma ni ndax dëkk sàngam laa bëgg a dem, ñun la toppal ci kay, boo ko toggee, boo ko toppee dem ca dëkk ba nga aw nii, ndax na nga dem? Doo dem. Nanu roy royukaay yi ba jéem a tege ci siraatal mustaqim, buñ ko defee dana jub. Loolu lépp bu weesoo, mbind maa ngi fi. Sëriñ Tuubaa nee na bind naa ko, bind na bind moom, bind mi moom feeg addunaa ngi am mbind mi di fi ne, feeg suuf saa ngi lalu, doomu aadama yori tànk dox ci kaw suuf, mbind mi di fi ne. Kon mbokk yi, aw nay amut. Nanu jéem a jub, nanu roy ñu jub ñi. Boo ko gisul, xoolal ci mbindum Sëriñ Tuubaa mii, boo ko xoolee da nga gis yoonu jub wa nga tege ca. Yal na nu Yàlla teg ci siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Yal na nu Yàlla jubal, yal na nu Yàlla teg ci yoon. Mbokk yi, lu dul ak jub amul njëriñ.